Tapha Tine war ta jël Modou Lo war ko jël parce que amul mbooloo. Njool mi nag doon na leen doon plaider. Lan moo tax muy plaider loolu? Bëgg naa mu leeral ko fii tey. Seen diggante ak Modou Xarañ Lo balaa ñu ñëw ci Alioune Seye numéro 2.
Non.
Lan mooy problème bi?
Suñ diggante ak Modou moom jàpp naa ne am na problème amul problème. Problème bi moom benn côté la nekk.
Mon côté.
Muy côté Modou Lo. Nekkul comme si que daa nekk ci côté Modou Lo ci mbër mi. Mais comme Ibulaay ay ñoom Serigne Ndiaye ñi ànd ak Modou.
Ñoo ñëmu Tapha.
Non, du problème mu ñime de. Damay jàpp ne maanaam ñoom li ñuy wax ci télé yi ak bu ñu génnee micro yi tàkk, bu micro yi tàkkee ak micro yi tàkkul, li ñuy wax du benn.
Waaw. Ah bon?
Bien sûr.
Ah.
Non, man.
Déet waay.
Non, si déglu rek. Ibulaay mii man damay déglu ay interview am. Serigne Ndiaye mii des fois dama koy déglu. Mais mosuma gis mu wax benn erreur boo xam ne daf lay frappé. Mais des fois Ibulaay mii dina wax loo xam ne nii daf ñuy tuuse carrément.
Déet waay.
Non si am na ci boobu tuuse na mbër mi ba mu woo ma.
Waaw.
Barki yàlla ne ma wool neel Ibulaay sa goro.
Comme ban wax?
Dinaa la expliquer rek. Ma woo ko jotuma ko. Ma waat ko jot moom rappelé na ma jotuma. Ma bàyyi noonu. Mais comme si que li ñii di wax naan kii damaa dégg mu ne ñoom mosuñu leen contacter ci Tapha.
Waaw, démb wax na ko de bis guddi.
Billahi lasi laa ilaha illa huwa.
Benn yoon.
Dama woor.
Benn yoon laa wax.
Ku yàlla bind du ma jaral may fen. Tapha jaraluma sama diggante ak sama bàmmeel. Dox ñooy combat bi 5 fois.
Kan ak kan la?
Luc Nicolaï bi mu koy dox Mbaye Thioune dafa dem ba Mbour di jëlee avance bi.
Waaw. Waaw.
Luc ne ko Modou bañ na. Bi Modou di bëri ak Baye Mandione. Deuxième fois bi man ak Tapha ànd ci otoom.
Waaw.
Dañu dawal ba ci yoon bi Tapha 2000 déglu
Yow 2010 ngay wax de.
2010 waaw.
rek. Waay bañ ko dalee doxal léegi laay wax.
Loolu dafa bëgg wax ni
Waaw, kon neen deuxième
Biñ ko dalee
dafa yàgg.
waaw
yaa ngi dégg.
Yow 2010
waaw.
Man ak moom a ànd ci yoon bi.
Luc Nicolaï sax moom dafa yab Modou sax bay da koy doxal Tapha Tine.
Luc Nicolaï bi ci boppam moo woo Tapha ne ko Modou de bañaat na.
Boobu Tapha Tine nañ ci suufu saako yi.
Non ba déet, non non non, attends, déglu ma
Non de ban suufu saako non bàyyi Serigne Ndiaye Tapha musul nekk ci suufu saako yi.
2010 nañ génn ak archive yi.
Déedéet. 2010 boobu la la Balla Gaye daan.
Damay wax carrière bi de Tapha Tine.
Balla Gaye daf la daan waxal carrière bi.
Ah, 2010 tax Balla Gaye moo ma daan
Mais déglu non Serigne.
Waaw, doo ko bàyyi mu
avec 14 victoires.
Serigne waaw may ma tuuti ma wax Serigne.
eggali ci cinq promoteurs yi ko ñu ko doon dox.
Ah déedéet, soose waa
Ah, bàyyi ko mu
Non bàyyi
demal demal demal
eggali
xoolal xam nga man
demal.
tamit, parce que ñun mënuñu woon xam ne que cinq promoteurs bi nga.
Diop laa sant ak sant Ndiaye buñ toppee
Waa demal.
Non non non.
kii bi rek man il faut que nga comprendre ma quoi.
Waaw. Ndiaye nag Jóob ko amu fi moom kay.
Non, man kay lu ma wax ba dafa ci dëkkaas laa
Non, dinaa la expliquer.
Non, danañ ci ñëw, danañ ñëw say wax.
Yaa ngi may dégg.
Waaw. Danañ ñëw say wax.
Comme tey ñoom buñ ñëwee promoteur seesiw leen loolu amul.
Waaw. Da nga 2010. Waaw.
2010 bi muy bëri ak Baye Mandione Tapha di bëri ak Cech boobu bëggoon nañ seen combat ma dama naan la diw li nga laa ko bëggoon.
Waaw.
Boobu li yàq combat bi sax amaana jógewul ci Modou en direct mais entraîneur Modou Lo am na ñu mu waxtaan ñu bokk ci ñun pompier ñu ne ko seen yoonu làmb du Tapha. Ñu jóge fa ñëw bi muy bëreeg Lac de Guiers Luc Nicolaï contacté waat nañu ba ñuy jëlee avance bi ci yoon bi la mbay cuun dëppee benn ba dégg yaa ngi may dégg de contre Lac de Guiers.
Waaw. Waaw. Ci 2011 bi.
Beneen bi ci des man ak Tapha ñoo ànd ci otoom.
Premier combat. Waaw.
Tapha uyu lig ne ma sa waay de bañaan na. Ma ne ko sëñ bi noppalal sa bopp.
Oui. Oui.
Bañ fa jógee déglu rek man lu ma wax dama naan la diw du ma wax maanaam lii ci micro man c'est la première fois daanaka ñu invité ma ndax man dama koy bañ.
Waaw. Waaw.
Bi ñu fa jógee lekk na avance su Pape Thialis si ci Tapha mooy bi mu bëreeg Lac de Guiers stade bi màbb ci seen kaw.
Waaw, loolu de déggoon nañ ko coow loolu moom déggoon nañ ko.
Waaw, boobu amoon na sa procès, amoon na am sa procès.
25 millions.
Waaw.
25 millions.
Yaa ngi may dégg? Bi mu bëree ba jógee ca jëlaatuñu. Man nag du ma jàpp ne ay ragal affaire yooyu damay jàpp ne lu war a gut a am la. Mais ñoom ni ñuy waxee dañuy jël toor bi di maanaam di ñu jéem a déstabiliser yenn yi. Encore une fois Aziz Ndiaye doon na dox combat Tapha Modou. Yaa ngi may dégg? Bi mu mujjee woo Modou daf ko ne maanaam bëréew maag Tapha bëréew maag Balla. Mooy bi kii naan Tapha daa war a xaar. Tapha ba mu ñëwee wax ma laa ko ne Tapha mu naa ma ne ko soo combat ak Modou jàppee ko oto bu daw ba accident te kenn bëggu man mii di ànd ak Tapha jàpp ma ne dinañ mës a bëri ci suñu ngir dund. Tapha defut xelam Tapha xaarul Modou de dafa amul adversaire. Te Tapha peut te dire ku dem ba joxe accord pour bëreeg Sarko di nga fi bàyyi keneen. Sarko bi mu toogee fii di tëll tëll di wax Aziz Ndiaye bi mu wooyee gars yi di sikki sàkka Tapha ma woo téléphone ma nekk Touba ma ne ko sëñ bi fu xaalis bi yendu mu ne ma kër Aziz ma ne ko bu mu fa fanaan. Ca ngoon ga la neen moog Sa Thiès taxaw naag taxaw mooy bu njëkk ba. Te lu ne la doon wax. Tey jii ñoom am na ku sës ci ñoom doon wax Tapha lu ko neex moment bii ci hôtel la tëju. Affaire bi mën na départ nii mais fa muy mujj mënul sedd. Du jóge ci wallahi al asim du caaxaan parce que xam nga lu tax?
Nga ne
Mu ni lan?
Mën na départ mais fa muy mujj mën na ñàkk sedd.
Nekk hôtel mu ni.
Non man li ma wax dama ne
bu tudd tur de.
Comprendre.
waaw yaa ngi dégg.
Waaw.
Comme Ibulaay man tey jii Tapha du ma tax may jàppanteeg Ibulaay. Xam nga lu tax? Samay jarbaat ñu ngi biir kër Ibulaay. Suñ toppee mbokku deret ñoo ma gën a jege fuuf comme Tapha. Kon am na yoo xam ne man bu ma demantey ba war a wax ci Modou Lo yenn wax yi dinaa ko ci suur. Ñaareel ba këm ci njëkk a suur mooy saa Touba ak ki ñuy wax ma silla Mor Cissé beneen bi musuma dégg mu wax lu ñaaw.
Mor na yem ci cadre maawu Serigne Mor Rasamaan.
Mor ban? Ah, bëri daal.
Moom bëriwul, sama waay la, bëriwul.
Ah, bëri.
Mais non, déggoo ma de, non, xam nga Ibulaay mii promoteur la, am na noonu bu ñuy waxee mën na dem ba soxla Tafa wala mu soxla ku sës ci Tafa.
Ah, mais su boobaa business
ñu ne ko non, comme bis non, moom du supporter. Boo nekkee promoteur dafay am nooy waxee. Ibulaay mii kenn gënu ko jege kii Serigne Ndiaye, kenn gënu ko jege Modou Lo. Musuma dégg mu wax yenn wax yi. Papis lu ne lay wax, dem nañ ba Cheikh Modou ne maa mën Tafa 50 fois. Loola du ma ca tontu, ñaari mbër yi seen problème la. Mais man li nga xamee ne man moo ma ñor, combat bi dox nañ ko cinq fois yu ma la mën a wax ki ko dox.
Li nga wax.
Musul yàqoo ci Tafa.
Yow lépp li nga Tey waxoo beneen promoteur.
Wallahi.
Non, wax na Pape
Aziz.
Wax na Pape Thialis, wax na.
Fii may waxee yow nii.
Aziz mën na dox Modou Tapha Tine.
Mosuma ko dégg.
Billahi lasi laa ilaha illa huwa, bu amul yàlla bu ma gisanteeg sama njaboot.
Mais loolu
Ok.
Waaye Socé, Socé, attends, Socé.
Yàggut. Non. Jamaïcain.
D'accord naa quoi, man d'accord naa. Gis nga promoteur yi mën nañ la woo ne la ñu ngi dox sa combat.
Ki daf fi joxe
Jamaïcain, Jamaïcain.
Billaay, bu ñu wootee keneen la ñuy wax.
50 millions.
Barke alxuraan.
Mooy bi ñuy wax combat ak Balla Gaye bu yàggul.
Dañ daan
Moom Jamaïcain bi mu retourné amul fee fan la dal si.
Woo na leen.
Barke Seydina Mohamed, mu ngi doon wax ak staffu Tafa.
Non.
Mais est-ce que nekkul woon di teg?
Déedéet,
Non, ay calmant la.
Non, man waxuma calmant.
Dafa calmant la de.
Non, Soose du la wax ci Tapha lu dul dëgg de.
Stratégie la woon de.
Soose du la wax ci Tapha lu dul dëgg de. Ñoom ñii di wax combat bi intéressé na leen.
Dañoo def loolu.
Xam nga lan la ñuy wër?
Ibulaay.
Ku ñu suruxal ci kàmbu.
Luy loolu? Ñu rey ba mu dee.
Ñoom ñii Non, rey ba mu dee amu fi. Fii yàlla rek a fi ne.
Ah, suruxal ci kam mooy.
Man soose laa la wax, en tant que maa ngi dund ak ànd ak sama bakkan di nooy di man di dem ak a ñëw, du ma dugg ci combat Tafa nit di ko daan ci ñoom ñii.
Ñii ñen?
Ñoom ñii, xam nga am na lu ma la waxoon.
Ñi ànd ak Modou Lo.
Non, waxuma Modou Lo, keneen laa ci yemale.
Ñi ànd ak Modou Lo, parce que beneen mbër daan na Tapha Tine.
Non.
Non, da nga naan ñi ànd ak
Dama ne la man.
Waaw, moom day préciser.
Man laa la wax. Non, si non, Serigne Ndiaye man.
Combat bi baax yaa ngi ci woon kat.
Non.
Balla Gaye Tapha Tine yaa ngi ci woon.
Balla Gaye Tapha Tine, man dama feebar. Maa nga ca ah, maa nga ca. Maa nga ca.
Waaw, yaa ngi ci nag.
Mais non.
Ah.
Sëñ bi.
Dina ci.
D'accord.
Non, yéen moom nekk seen yoon nekk ci Balla Gaye.
Yéen seen yoon nekk ci
Balla Gaye Tapha Tine.
Ay bokkam ñëpp.
Sëñ bi.
Pare tam ñëpp.
Waaw, bàyyil bàyyil ci yow.
Balla, n'est-ce pas, dafa bëre Balla, Balla daan.
Wax leen si Modou Lo.
Daa nga ma ñëw may ko ñëw, daa nga ma gis may ñëw stade kii du, daa nga ma gis may ñëw arène nationale.
Waaw.
Combat Balla Tapha bi ñu bëre, ni ma daan ñëwee arène nationale bi, ni ma ñëwee arène nationale benn la.
Ah déet, du ma ci xam loolu kay.
Non, yaa ngi say bët di xool.
Dóor daal.
Non, génneel ñaari combat bi tegaloo rek nga xool.
Ah, mais est-ce que boobu.
Mais gunge nga ko rek.
Ah.
Gunge nga ko rek.
Sëñ bi, ay sama kër laa jógee Touba ñëw jël ay butéel ne lu mën di xew damay dem. Barke yaa rasulullahi, man ñii duñ ma jaral fenn. Mais xam nga luy wax.
Lan moo tax nga ni ñii duñ andi Modou Lo mu daan Tapha Tine?
Ñoom ñii combat daf lay jaral. Combat daf lay jaral.
Bu la jaralee te jaralul mbër mi nag.
Ah, jaralul mbër Non, Tapha dama bëgg ñu xam ne Tapha wurut Moodu.
Lamb ji du ay dem.
Ankay.
Barke Seydina Mouhamed, Tapha wurut Moodu.
Barki dem xeer bi nga ko sànni moom.
Non, non, Tapha en 100 pour cent en 100 pour cent Tapha da doon teggi tuuma.
Waru ko de, c'est un C'est un combat qui
Dafa dem ba sës di teggi tuuma. Mais man Tapha di taalibe Serigne Touba, ñu tudd ko Serigne Moudou Moustapha, bu demee bay dugg ci yenn yox yi, man ma bàyyi ko dem toog. Tapha dëkkul Moodu, warul Moodu. Làmb leen boole, bu ñu waree bëre dañuy bëre.
Xaaral, xaaral.
Léegi day taxaw ñaan ñu ci njëkk bu bëggee bëre.
Déedéet, dafa naa
Barke Serigne Touba, bu Tapha taxawee ñaan Moodu ci njëkk.
Balaa ñu génn ci cadre boobu.
Ma bàyyi ko.
Non, cadre boobu génn ku ci.
Non, moom dafa am lu mu wax.
Waaw.
Bu Tapha taxawee ñaan Moodu ci njëkk, ma
Waaw, wuyul, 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 wuyul.
Moom dafa am lu mu wax.
Waaw.
Xam nga kii wax na ne dox nañu cinq promoteurs, dox na combat bi cinq, dox nañ ko cinq fois. Muy Pape Thialis Faye, muy Aziz Ndiaye, Nicolas.
Aziz Ndiaye. Luc Nicolaï ñaari yoon.
Donc cinq fois si ñetti promoteur dox nañ ko.
Ñaari.
Ñii nee na ñoom yëguñu ko. Ma wax la yéen waa Modou Lo nii dafay am double langage. Man si li ma seetlu dafay am double langage. Je dis pas yow Ibou Laye wala kii, mais ci par rapport ak ñu wër ñi nga xam ni suñu négocier combat yi si ñoom lañu dem directement. Muy Père Birame Ñing, si moom laa mën a wax parce que moom ba dox combat yi.
Kese la.
Non, moo tax ma wax la loolu, moo tax kon kii su ko waxee mun naa nekk dëgg, parce que xamu tax. Parce que man dafa am loo xam ni laaj naa ko Père Birame Ñing. Père Birame Ñing, regarde, xoola bu kii indee xaalis bi, Jamaïcain jël na avance bi delloowaat ko ne Modou ne na bëriwul. Le cas de Pape Thialis Faye fa la ma fekk mu jël ko ne Modou ne d'accord na ko, Modou ne ko bëréew ma, mu delloowaat ko.
Est-ce que jël woon avance Aziz sax ci ko kii nii?
Loolu ma wër, mais ñaar yi ma fekkee moom laa mën a wax. Aziz moo fekkee moo ko. C'est pour dire que Des fois Père Birame mën na jël te yéen doo leen ko yëg.
Laaj Serigne Ndiaye.
Kon kii su toogee ne dox nañ ko cinq fois, Kon loolu yoon, loolu xel mënu ko nangu.
Xel mënu ko
Parce que man mi interview naa Père Birame Gningue, mu ne diw jël na ko, mais delluwaat na ko.
Waaw.
Fenn mais Birame Gningue, Père Birame Gningue mun na jël
May ko
Li nga wax yëpp dégg.
Sans pour autant laaj Modou. Su Modou waxee ne ko bëreewu ma.
Bàyyi leen.